Moo tax bu fekkee ne bu ñu waree taxaw rek, sëñ bi nga wax ma ko, dégg bu waree taxaw nga wax ma ko, ñu taxaw. Bi ci topp sëñ mooy wax na ne mooy jàngoro yi nga xam ne moom laa doon wax léegi. Bi ci topp mooy as-sum'atu war riya, mooy gis leen ma ak dégg leen ma, li ñuy wax ngistal. Ngistal ak ndéggtal ñaar yooyu la. Mooy su fekkee li ngay jëf ni da ngaa bëgg gaa ñi dégg, gaa ñi gis ko, loolu la ñu tuddee ngistal, riya. Su dee da ngaa bëgg nag ñu dégg ko, mooy nga di ko nettali, man de sëñ biig moom man dama nelawul dara, lu la tee nelaw, man daal dama jug daal nekk ci nooru bi rek, wala li ñu nettali. Xam nga ne loolu mooy yow yaa ngi bëgg gaa yi dégg li nga def. Moo tax toujours man damay wax bu baax ñi nga sama mbokk yi nga xam ne ñoom laa bokkal, mooy mbokk yi nga xam ne dañuy def lu baax. Li ci ëpp solo mooy nëbb ko ak fexe mu sell. Sëñ Tuubaa doo xam ne waxris ala al ixfaai wal ixlaas, maanaam fexeel ba mu sell te na nga ko nëbb, wala Sëñ Tuubaa wax. Waaye di wax man nangam lay def, loolu lu dansé la. Xëy na su fekkee ne mucc nga ci lii ñuy wax ni mën naa am kenn roy ci yow, loolu nga am ci tuyaaba mu roy ci yow, loolu moom am na ñu bari xëy na loolu lañ ci dàkk. Wala ñi nga xam ne weesu nañ sikk yi ñuy wax ni ñoom buñ koy def loolu lañ ci jublu, mooy bëgg ñu roy ci ñoom. Waaye sama classe nga xam ne jëmu ko fenn, li ngay jàng ka jëf nii loo ko mën a nëbb nëbb ko noonu, loo ko gën a mën a nëbb rek na ko gën a nëbb. Bu ko defee ndéggtal mooy li nga daa def ci lu baax. Fi ne yonente bi dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam, nit ki dana def jëf joo xam ni kenn yëgu ko, ñu bindal ko jëf yi koo xam ni def na ko ngir Yàlla te kenn yëg ko, te yaa ba jooju fi ne du bokk ak loo xam ne nga ko def te nit ñi yëg ko. Nee na mu dem ba ay at yu bari, 10 at, mu nettali ko ni man de benn bis daal sëñ bi loolu xam naa tawfeex la rek, nga xam ne boo koy nettali sax doo da ngay bëgg a jàpp ni jàpp ne yow nettali woo ko ngir yëg sa bopp. Daal mas na maa def loo xam ne nanga ba nga ko nettalee, nee na ñu génne ko fañ ko bindoon, bindal la tuyaabay lu nit ñi yëg. Boo ko nettaliwaatee nag ñu bindal la nag maanaam ne kii ngistal la doon def, mooy la nga ci doon wut am nga ko, da nga bëggoon nit ñi gis ko wala ñu dégg ko te am nañu ko. Yowmal xiyaam ñiy def loolu, suñu bor su yonente bi dafa wax ne dañuy indi liñ daa def ci kanam nit ñi, ñëpp gis ne diw bii moo daa julli julli sàngam yi, moo daa def lu baax, limal ko lim daa def lépp ba mu àgg. Ñu ne ko nag yow la nga ci doon wut am nga ko, mooy da ngaa bëggoon nit ñi xam ne lii nga daa def te tey nit ñëpp xam nañ ko, moo tax faw sawara rek lañ lay yóbbu. Dana Yàlla musal ci loolu. Ngis salit noonu la demee. Ki nga xam day def ngir nit ñi, yowmal xiyaam Yàlla da koy xamal nit ñi ne leen kii lii mi ngi ko daa def ngir yéen, lam ca doon wut nag am na ko, mooy nit ñi xam nañ ko léegi, moo tax moom duñ ko yóbbu aljana, sawar lañ ko yóbbu. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Foofu nag am na wuute ak i wax yu bare bare yoo xam ne dama koy tënk rek ngir ne waxtu wi laay bañ mu dem lu ëpp, te xëy na am na lu desaat ci waxtaan wi. Waaye boroom xam-xami fiq yi xam ngeen dañoo wuute ak boroom xam-xami tasawuf yi ci masala bi ñuy wax ni maalum ngistal. Ñi jàngale fiq dañoo wax ne jëf boo koy def jublu nit ñi gis ko rek, loolu mooy ngistal. Nga xam ne tey boo soloon col gu rafet nga xam du jaamu Yàlla, maanaam jëf ji day aaje mu nekk jaamu Yàlla ba noppi nga bëgg nit ñi gis ko, loolu rek mooy ngistal. Ñi jàngale fiq loolu la ñuy wax. Waaye col gu rafet rek ak masalan nga doon dem Màkka bëgg a aj ba pare bëgg faa commerce waale yóbbaale sa marchandise, loolu dara nekku ci fiq, ndax yow commerce bi yëkkatiwu la, aj gi moo da yëkkati, waaye lii danga ko cee boole. Bu dee ñi jàngale fiq loolu lañ lay wax wala li ñu demee. Waaye nag bu dee ñu jàngale tasawuf, foofu imaamul Qaraafi loolu la wax, mooy ab faqih. Waaye imaamul al-Ghazali nga xam ne ab suufi la, moom dafa wax ne saa yoo xamee ne jëf ji def nga ko ngir lenn lu may Yàlla rek, ngistal dugg na. Su fekkee da nga yor sa marchandise naa ko jaay mag, boo demee ajaale, Yow commerce ngay def, aj taxu laa jóg, moo tax aj gi doo ci am dara parce que ngistal ngay def. Moo tax tasawuf ñoom dañoo gën a tar ci xeeti masala yépp. Sëñ Tuubaa nag neexu ba neexu, waaye ñii tasawuf yi ñoom la àndal ci biir masalik. Boo seetloo ba mu waxee net li ixtilaaf ba noppi, dafa wax ne: wa man yakun lil xalqi daltifaati fi sa'yihi fa biriyaayin aati naam walaw xalaa. Mooy su fekkee ne yow li ngay jëf dugal nga ci yéene ji lenn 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 lu may Yàlla, yaa ngi ci ngistal. Ak donte yow kese yaa nekk, mooy nit ki fi ne léeg-léeg dana wéet moom kese ci néegam ci guddi di jaamu Yàlla wala muy def lu baax, waaye nag bëggul sax kenn yëg ko, waaye bu ko nit yëgoon wala ku jege ko ubbi buntam seen ko mu toog di jaamu Yàlla, dana ca bég tuuti. Loolu ngistal lañ ko jàppe. Loolu mooy walaw xalaa. Su fekkee nag yow sa yéene ji mooy lii dama ko def ngir Yàlla kese kese kese, yéene ji mooy Yàlla kese, nga xam ne dara doxu ko, loolu donte yaa ngi ci biir nit ñi itam du tudd ngistal. Loolu Sëñ Tuubaa wax: walaw saa bayna al wara kullihimi li kawnihim fi qalbihi kal adami. Mooy nit ñi da nga leen a jàppe comme ne nekkuñu fi, comme amuñu. Moo tax ngistal di lu doy waar. Sëñ Tuubaa lim na ci yu bare bare yoo xam ne da nga gis ne mucc ci kon jafe na. Waaye nag li ma ko waxee léegi, lii moom gaa ñu baax ñi, maanaam lii Sëñ Tuubaa wax ni gaa ñu baax ñi baax a baax ca kaw, muy nit tasawuf yi, suufiyanke yu mag yi, ñoom ñoo ko jàppe loolu ngir seenu mbaax. Waaye fuqaha yi moom ubbi nañ ci bunt yoo xam ne wane nañ ne tey même Sëñ Tuubaa sax am na ci bunt boo xam ne mën nga ne su fekkee ne jëf ji da nga koy jëf, masalan nga dégg ñu ne ñaan sàngam boo ko ñaanee da nga am wërsëg, nga xam ne yow yaa ngi koy jàng li yenn gaa yi def, nga xam ne dégg ñu ne xasida wa kaana xaqan boo koy jàng doo ñàkk dépense, nga gis gaa yoo xam ne bi seet wa kaana xaqan ñi naa ñaar, ñii di ko def 20, ñii di ko 30, ñii naa 100 wa kaana, ñii sax sos maanaam da nga am dayira wa kaana xaqan, nga xam ne daje jàng wa kaana. Lu mel noonu sëñ bi dafa wax ne dafa am ab sew-sew bu tuuti, mooy su fekkee da nga koy jàng ngir dépense bi kese, yaa ngi ci ngistal. Waaye su fekkee da nga koy jàng ngir am dépense ba mën a am lu la doy, ba mën a jaamu Yàlla, nga xam ne jaamu Yàlla ak mën a taxaw ci ndigal Yàlla yi ak dépense bañ laa jiital, bañ yàq sa jaamu Yàlla moo tax ngay jàng lii ngir mën a am dépense, loolu ba dara nekku ci, doo tuddati ngistal. Nga xam ne yéene ji, yéene fegu ak yéene bañ a soxlaal kenn ak ngir gën a mën a jaamu Yàlla, bu fekkee moo lal jàng gi ngay jàng ñaan gi ngir mën a am, da nga am alal wala wërsëg, bu waa dootu doon ngistal. Loolu ab sew sew la bu ci am. Sëñ Tuubaa lim na yu bare bari yoo xam ne wax na ne bu fekkee moo la tax di jëf, yaa ngi ci ngistal. Mooy su fekkee ne jaamu Yàlla gi dafa neex ci yow, nga di ko def ngir neexit yi, te loolu day am, day dal gaa yu bare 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 ci ñi nga xam ne ñu tudd Yàlla di sikkar wala ñu jàng xasida wala alxuraan, mboolem ñi dox ci yoonu Yàlla rek, loolu da leen dal. Da ngay jékki-jékki yëg neexit woo xam ni maanaam amul ci àdduna, moo tax àdduna ak li ci biiram, xeeti lekk ak naan ak mbirum sëy yépp, neexit wii nekk ci jaamu Yàlla léeg-léeg moo koy dàq. Dinaay nettali xisa bu xorom boo xam ni ci jamono Yonente bi alayhi salaatu wa salaam la amoon. Abbad ibnu Bishr, fu ma ko gisee rek dama ci taxaw, ndax da nga yëge lii ñuy wax ni neexit wi nga yëg. Mooy moom ab xare moo amoon, ab xeex buñ doon dox di dem, biñ demee ba mu guddi ñu campé fenn, Yonente bi wax ñaar ne leen ngeen taxaw di wattu armée bi ngir bala ñoo noonu yee song. Abdullah ibn Mas'ud yaakaar na bu ma ñëwul ak Abbad ibn Bishr, moom laa ci gën a téye jàpp. Ñoom ñaar ñu waxtaan, nee na kenn ki nelaw ba ci kanamee ki ci des yee ko. Abbad moom taxaw di wattu armée bi ngir bu dara dee ñëw mu gaaw yee leen. Abdullah ibn Mas'ud di nelaw wala kañ ko boole loon. Bi Abbad ibn Bishr nee naa nekk di wattu ni ginnaaw, mu ne man daal toog nii rek bu ma ko def, naa julli. Fi muy jullee ndekete noon yi ñu ngi leen doon fuglu, ñëw ba séen leen nekk ca kaw montagne bi, séen leen ñu tëdd ci xur wi. Ñu seen gis ne benn waay mooy sëgg ka siggi mooy julli, ñu ne nañ ko gaaw fet faat ko, Ñëw fekk fi gaa ñi di nelaw, ñu faagagal leen yonente bi ak saxaaba. Nee na ñu tiire benn fet, fekkoo mi ngi taxaw di julli, fet gi dal ko ci digg ginnaaw, jam ko ba mu àgg, waaye mu continuer di julli. Biñ ko gisee mu continuer, ñu ne waaw, waa ji sëñ bi faatuwut. Mu sëgg ni ñu dóoraat beneen fet, mu dal ko ci biir bi, waaye teewul mu siggi, sami allahu liman hamida, tàmbali allahu akbar, ñu ne kii faatoogut. Ba mu sëggee di sujjóot ni, ñu jamaat ko beneen fett boo xam ne da ko dal ci ak paddu, mu dal di tam nag, deret ji di satatati, mu wéq. Abdullah ibn Mas'ud ne ko jugal. Bi mu jógee gis ko deret ji wër ko wër ko wër ko wet gu ne, mun ko yow lii lu tax lu tee nga yeewoon ni ci bala fett nga njëkkee dal? Mu ne ko bi may julli, bu du woon ak bañ Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gaa ñi fekk ko fii faagaagal armée bi, bu du woon ak loolu du ma la yee mukk sax, ndax maa ngi doon yëg neexit woo xam ne maanaam yëguma sax métit yi ngay wax ni dara ji sax yëguma ne mi ngi may dal, yëguma sax ne fett ngi may dal. Waaw, loolu mooy bànneexu gi nekk ci biir jaamu Yàlla. Ñiy jàng xasida da leen di dal bu baax, ak ñi koy diglu te di ko diglu xol. Xasida ñi koy diglu, am na ñoo xam neexit kàddu gi rek la ñuy diglu, am ñoo xam ne seen xol mooy diglu xasida. Ñiy jàng Alxuraan noonu da leen di dal bu baax, waaye neexit woowu Sëriñ Tuubaa doo xam ne bu fekkee ne moo la tax di def jaamu Yàlla gii nii ak yëg-yëg boobu moom nga bëgg di am, yaa ngi ci ngistal, amul sikk. Wa minhu saayuka lil istixlaai aw talabil wusuli aw talabil wusuli. Bi ci topp moo gën a doy waar mooy yow fekkee ne bëgg a àgg ci Yàlla kese moo la tax a jóg, maanaam bëgg bokk ci nit Yàlla yu mag yi, bëgg a àgg ci Yàlla kese, aw talabil wusuli, loolu lépp nee na ba tey nit ñu baax ñi dañ ko jàppee ngistal ak sikk la. Wastidaayi taadimi xalqin, su fekkee ne yow li tax ngay def jaamu Yàlla gi mooy bëgg nit ñi fonk la, kooku moo gën a fees moom, loolu moom ngistal la gu rëy moom goo xam ne moom kenn werante wu ko. Aw li xarqal aada, wala dangaa bëgg yow mën a xar baax, loo ñaan Yàlla nangu ko, ngay toog di wax muy am, nit ñi di la gën di fonk. Su fekkee loolu rek moo tax di jaamu Yàlla, ba tey sëñ bi nee na yaa ngi ci ngistal. Wa hakada xubbu shuurihim bihi wa huwa riyal maxfi yu, nee na yii nag mooy ngistal yi nëbbu, nga xam ne yonent bi dara wax ne axfa min dabibi namli, maanaam moo gën a nëbbu xorondoom wiy dox ca digg àll ba, ca digg man wa, ca suuf gott ba, nga xam ne kenn du ko yëg na muy doxe noone. Nee na xeetu bokkaale gi muy shirkul asghar la ko yonent bi daan tudde, nee na moo gën a mën a nëbbu ci biir jëf yi. Moo tax jëf sellal ko, def ko ngir Yàlla te dara doxu ko. Sëñ Tuubaa sax àgg na ci wax ne wa minhu itraqun maa al xushuu'i inda liqaayi, mooy boo tasee nit ñi tàmbali di feeñal ak mbaax mbaax lu ak di wàcce sa bopp nii, loolu sax fi na ci ngistal lay dugg. Yàlla Yàlla musal ci xeeti ngistal yooyu. Ba tey itam nit ñi tax nga bàyyi jëf ji, loolu ngistal la. Waroon na julli fii ne daal damay bañ gis nit ñi gis moom jàpp ne damay ngistal, loolu ba tey ngistal la. Léegi nag kon li mat a xam mooy garab yi, garab yi mat naa xam ginnaaw lu ñu wax ñu ne ngistal. Sëñ Tuubaa wax na ci ñetti saafara. Sëñ Tuubaa wax na ci ñetti saafara. Ba ci njëkk mooy an taalama an bi yadihi kullul umuri fi zaman, mooy nit ñii nii boo bëggee mucc ci ngistal da nga xam ne nit ñi mënuñu laa jariñ, mënuñu laa lor. Nit ñi da nga leen di jàppe comme ab sàmm masalan buy sàmm ak jur ay xar, lam leen di defal ci lu baax, ci di leen jox ñuy lekk ñoom xar yi, di leen jox ñuy naan, di leen dugal ci néeg bi, di julli fi seen kanam, la ñuy def xam na ne moom bëggut mukk xar yi sant ko, xam nga ne xaarut ci ñoom ak pay wala ak cant wala ñu gis ko, nga xam ne ne xar yeeg jur gi buñ ko gisee du ko jariñ dara. Loolu noonu ngay xaw a jàppe nit ñi, mooy li nga leen defal ni ci lu baax ak li nga def seen mbir, bul ci wut mukk ñu gis ko mbaa ñu xam ko mbaa ñu sant la ci mbaa ñu fay la. Wal xalqu laa yanfau nafsahu la yaat, nit ñi mënuñoo jariñ sax seen bopp, wax ma la ak yow di la jariñ. Ad durru wa nafu min arrahmani, loolu Sëñ Tuubaa wax, maanaam lor ak njariñ ci Yàlla rek lay bàyyi ko. Summa al waidu fihima yaa saaxi shaddadahu rrahmaanu. Nga xam itam ne jëmmi ngistal Yàlla da cee tëkkoo. Tëkku yi ci Yàlla tëkkoo itam boo ko xamee dana tax nga moytu mukk ngistal, nga xam ne li ngay def da nga koy def ngir Yàlla kese ak sàkku ngërëmul Yàlla kese. Yàlla gërëm la, bég ci yow, ndax da nga def jaamu mu sant la nga jaamu ko, loolu rek moo war doon yéene ji. Suñu Borom dafa wax ne fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahuun walladina hum yurauna wa yamnauna al maun. Ñi nga xam ne dañuy def di jëf-jëf joo xam ne taxuma, ñooñu tuskare ñeel na leen. Tuskare ñeel na leen mooy faw ma duma leen. Yàlla Yàlla musal ci Yàlla tëkku la. Yàlla mu baax moom ku mu tëkku moom sëñ bi am nga jafe-jafe bu rëy yomal xiyam, parce que Yàlla bu la fayee mu ëpp, waaye bu fayoo itam mu ëpp. Fi ne yomal xiyam bul fàtte ne benn bis ca yomal xiyam mi ngi tolloog 50,000 at ci sun bis yi. Benn bis xamsuuna alfa sana, 50,000 ans. Boo fa amee ñaari fan am nga 100,000 ans. Nga boo fa defee menn at moom sëñ bi tuskare di nga ko def foofu laa def. Maanaam li nga fi jëf lépp ci lu bon fii du mat benn seconde foofee yow foofee noonu. Moo tax sawara buñ la fa dugalee Yàlla sëñ bi pax moo xam ne day takk jëm suuf, lépp di sawara wet wët la wet gu ne. Yàlla Yàlla musal ci moomale pax. Moo tax suñ di wax ne boo bëggee mucc ci ngistal da ngay xam li Yàlla tëkkoo ci ñi ngistal nii. Boo ko xamee def ko sa xel dana tax nga moytu ko bu baax a baax a baax. Sëñ Tuubaa dara wax ne rek waamal liman ida lahu amilta bi wajhi lixlaasi ridaahu nilta. Booy jëf da ngay jëf ngir jëmm Yàlla mi nga xam ne boo ko jëfalee ngir moom kese dana la jox ngërëmam, dana la gërëm. Waamal liman in taktasib ridaahu yakfika fi daarayni ma taxshaahu. Da ngay jëf ngir ki nga xam ne boo jëfee ngir moom lépp looy ragal ci kaw suuf dana dox sa diggante ak moom. Waamal liman yuxni man istardaahu bi taatin an kulli ma siwaahu. Da ngay jëf ngir ki nga xam ne képp kuy sàkku ngërëmam ci di ko topp nam ko bëggee dana la doy wëris keneen, mooy moom dana la féete fépp. Bu la àdduna sépp maase woon mere du la wàññi tus, bu la àdduna sépp maase bëgg a jariñ te Yàlla àndu ci itam du sotti. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel. Gis naa ne lii dana gudd, wax dëgg Yàlla maa ngi jéglu lu baax ci guddaay bi. Des na lu bari nag, ñett rek jàngoro lañu wax, waaye mi ngi ci Masaalikul Jinaan. Sëñ Abdourahmane firi na ko, ku ko bëgg itam sëñ Sam Mbay defoon na ko traduire na ko ci ab français. Waaye mboolem jàngoro yi ñuy jànkonteel nii yépp Sëñ Tuubaa tudd na ko, wax la koy saafara. Jàngoro yooyu nag waaw. Léegi nag kon maa ngi jégalu di yem foofu, di xamal ne sa xol boo fexe ba xeex ci xeet yi ñuy wax ni xol bi day sell, day set, day laab. Su bu laabee nag set sell, da nga nekk ci dund goo xam ni mooy dàq àdduna ak li ci biir. Gaa yi ko mos nga gis leen tëruñoo lekk, tëruñoo naan, du ceegee ne lekk daa neexul ci ñoom wala ki lekk nam neexe woon noonu la neexe, waaye la ñu mos moo dàq li ñu ne. Mooy dund goo xam ni bànneex boo xam ni bànneexu aljana lay doon. Aljana xam ngeen ña fa ne, ni ko suñu borom waxee, bànneex ba ñuy yëg bokkut ak bii nii bi nekk ci àdduna. Bànneex la boo xam du dog, ndax aljana boo fa nekkee même booy lekk nii ni muy neex ci yow, boo noppee lay continuer di neex comme noonu, du dog mukk. Ñaareel ba dara lu maanaam ci seen xol ak bëgg Yàlla moo ci ubbiku goo xam ni kenn du ko mën a misaal. Ñoom ñooy ñi nekk ci jàmm, ñooy ñi nekk ci ñoom ñooy gaañe daal. Yàlla Yàlla boole ci ñoom, Yàlla Yàlla dafa tawfeex yi. Ndax bu fekkee nit ki xolam set na bu wér a wér, leeru ngëm mooy tàbbisi ci xol bi. Te suñu borom di wax ne wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Leeru ngëm googu bu tàbbisee ci sa xol, Yàlla mooy giide sa xol, sa xol day tàmbali wér. Te leeru Yàlla bu ñëwee rek day tàmbali mën a gis lu ne. Yàlla Yàlla defal tawfeex ñu bokk ci gaajooje ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Maa ngi jéglu bu baax li ci manqué. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thème bi ngir ñu sëñ bi tontu ci. Kii mu ne day laaj ndax wax may yi la suñ borom may ngir ngir sant ko, ndax naw sa bopp la wala?
sant Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam nga ci nit Yàlla yi li mu wax ni am na nit Yàlla yi day gis li leen Yàlla defal ci lu baax, ñi di ko waxtaane, jublu ca sant Yàlla. Loolu moom def ndigalu Yàlla la ñuy def ñoom, ndax Yàlla moo wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, mooy yi xéewal yi la Yàlla defal nii day bëgg nga di ko waxtaane. Waaye loolu nag buñ ko waxee dafa am sew-sew bu ci am, mooy waxuñu waa ji door a jóg comme sama classe nga xam ne yow yi nga yaakaar ne Yàlla may na la ko fi ne wóoragul, yaa ko jot ci sa bopp rek. Ay fi ne nit ki day gaaw a jàpp ne moom maanaam day gaaw a jortu ay mbir ci boppam. Fi ne boo dee jàng xasida, boo tëddee loo gis rek ci nelaw da nga jàpp ne lii moom man fekk gént ci moom sax gaa ñu baax ñi duñ ci tëral seen kër. Maanaam gis ci lu dul gént lañ gën a amal fulla ci gént. Gént nag teewul ci mubashiraat yi la bokk. Yonent bi wax ne dahabat nubuwaat wa baqiyatil mubashiraat, mooy ruya saaliha ci la bokk. Waaye gént dafa bari ay mbir, mooy seytaane dafa man lu ne, man laa sax indil jëmmi xaras, yaa ngi dégg ne la yaa nga fa. Dinaa nett lu bare bare. Imaamul Junayd bi dafa amoon taalibeem boo xam ne daa ñëw ci moom, mu di koy tërbiye, bokk ci waa këram. Mu am ay fan yoo xam ne daa jëkkee gisatul waa ji, mu laaj ana waa ji, ñu ne ko waa ji de moom léegi ber na yëfi boppam, nee na moom daal seex na. Mu ne nañ ko seeti, ñu dem seeti ko. Imaamul Junayd laaj ko lu te lu tax gisatuma la? Mu ne ko man kat la ma doon wut si ci yow Yàlla dama ko tawfeexal. Mu ne ko loolu lu mu doon? Mu ne ko man Yàlla def na ma tawfeexal, waxtu mu jullee gee ba noppi rek ay malaayika yi ñëw, ma ànd ak ñoom aras laay nekk di fa fanaan ba bët set ñu dellu si. Imaamul Junayd ne ko loolu baax na, waaye bu ñëwatee ba nga dem ba aras na nga wax ay baat. Am na ñu ne da ko dana wax ne na nga wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Waa ji jekkee ki gaa ñi ñëw, mu jekkee ki nekk ci image boo xam ne mës ta gis image boobu, affaire yëpp leer, mu yëg bànneex boo xam ne mësu ko yëg. Mu jekkee ki wax baat ya ko imaamul Junayd di waxoon, laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Jékki-jékki gis fu ne ñu di ko ci pes, fu ne ñu di ko ci pes, di ko dóor, mu gis image leer gi di fay ba doon lëndëm kër yiis. Ndekete moom sën bi ci wetu këram foofu la rek ay jinne ñoo ko fa doon yóbbu di ko wan image yoo xam ne mësu ko gis. Loolu nag ak yi ni mel, loolu ak yi ni mel moo tax gaa ñu baax ñi dëgg-dëgg la lay may daraja duñ ko jële ci yu mel noonu, yooyu noonu du leen yitteel. Moo tax gaa yu baax sax dañuy wax ne gis moom bis boo géntee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bul sikk ne moom nga gis, mooy li nga xam ne moom seytaane mënut a jël image am. Wala ku ko doon bu wér Sëriñ Tuubaa masalan, bis boo ko gisee bul sikk ne Rasul Sëriñ Tuubaa nga gis ci gént. Waaye gis ko ci gént tegtiwul ne fi ne dem nga fenn ba tey. Gis nga ñi nga xam ne ay chrétien lañ sax fi ne Yàlla mën leen tawfeexal ñu gis ko masalan ngir jublu ca leen a gindi. Kon loolu ngay gis noonu ba tax nga jàpp ne yow àgg nga fenn fi ne, loolu nga mat a seetaat ci moom. Bis boo demee nag ba bokk ci nit Yàlla yi moom, waxtaane xéewal yi la Yàlla defal nii, kooku moom farata la ci gaañu baax ñi. Fi ne gaañu baax ñi am na ñoo xam ne seen kër dañ daal day de seenu njaboot bis bu ne, guddi gu ne di leen wax ne man kat Yàlla defal na ma nangam, war naa ko sant de, ndax def na ma nangam, nangam bi defal na ma ko. Kenn ku ne ci nun ñi loolu war mën nga ko def, waaye ci anam goo xam ne doo ca woote jëm ci sa bopp. Kenn ku ne ci nun gis nga la Yàlla defal ci ay xéewal yooyu, wax ki nga koy wax ni jublu caa sant Yàlla. Am na ñoo xam ne bu ñu mës a tiim boolu xéewal ak seen njaboot, dañ leen di wax ne leen kat ceeb bi ngeen gis de xamuñu fuñ ko bayee, Yàlla defal na tawfeex ba mu ñëw nu tiim ko, loolu xéewal la de. Jën bii ngay gis xamu géej gum nekkoon, basante yi ngay gis ni xamu tool yuñ ko bayee. Bi ñu am na ñoo xam ne danañ am ay fan duñu am luñ lekk, duñu am añ te nar a reer. Yooyu ay xéewal la. Xéewal yooyu man nga ko waxtaanee waxtu ne loolu dana yokk ngëm, dana yokk ak bëgg Yàlla itam. Kon loolu mooy li ma ci toll rek, mooy am na ñoo xam ne bu ñu dee wax leen Yàlla xéewale, anam gañ koy waxee moo ci am solo. Bu dee nitu Yàlla moom kenn du lijjanti la mu wax moom, la mu wax moom da ngay jàpp ne dafa dugg ci wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Bu dee nag koo xam ne demagul fenn, kooku la muy wax su fekkee ne da cay jublu comme anam gee ma waxoon nga xam ne Day jël xéewal yi di ko delluwaat ci Yàlla, lu mu am xam ne Yàlla ko ko jox, loolu da ko yokk ak bëgg Yàlla moom. Waaye bu dee wax ay xar baax yoo xam ni dafa xotti baax, nit ñi mënuñu ko vérifier, loolu moom mën na ko sànq. Yal na Yàlla musal ci loolu.
Kii mu ne moom it day laaj koo xam ne dangaa jëf te yaakaar ne li nga jëf dara baaxu si, mu ne loolu moom ndax baax na wala baaxul?
Loolu kay moom baax na. Yow kay boo dee tuumaal sa bopp jàpp ne yow defu ko dara, booba yaa ngi dox. Ki jàpp ne mi ngi def dara kay, kooka kay moo demagul fenn moom.
Ñaareelu laaj kii mooy mu ne moom day laaj nan la ñuy def ba mucc ci ñaaw njort.
Waaw, laaj bu am solo la, mooy ñaaw njort bokk na ci yi nga xam ne indi woon naa ko jàngat la yoo xam ne sëñ bi wax na ko ci yooyu. Dafa ne wa suu zannika maa istixsaani amrin faaltahu min annuqsaani wa mithluhu istiqbaaxuhu min gayrika wa daawi kullan bittihaami nafsika wa axsini zanna bihi. Dafa wax ne loolu jàngoro la, mooy ñaaw njort li nga def ak loo mën a def rek nga mu rafet ci yow, li gaa yi def nag di ñaaw ci yow nga di ko sikkal. Lu waay mën a def nga jàpp ne daa am lu ci jublu, waaye lu baax taxul. Te yow li ngay def di nga jàpp ne lu baax dong moo tax ngay def. Sëñ Tuubaa daa wax ne loolu sikk la, jàngoro la joo xam ne lu mat a faj la. Li koy faj nag mooy ngay tuumaal sa bopp, comme li ñu waxoon ci rek, ngay tuumaal sa bopp, xam ne yow yaa sikk, nit ñi nga leen xoole bëtub rafet njort. Moo jàpp ne ñoom li ñuy def nii xamoo seeni yéen, yow duggoo seen xol, jàpp ne lu baax rek lañ jublu. Yow ne li ngay def moom xam nga sa bopp, xam nga ne sa waaye li nga def nii am nay sikk, ngay tuumaal sa bopp te rafet njort ci nit ñi. Loolu mooy saafara si.
Kii mu ne lan la Sëñ Tuubaa wax ci ndaw loo xam ne day jug jëm ci lu baax ñu di ko gàllankoor?
Loolu moom mooy lu bari lool, mooy nit ki fu mu jëmee ci Yàlla di def lu baax, faw Yàlla ci bopp moo koy booleeg ñu koy sikkal. Moom loolu da ko war a nangu, bul la metti. Xam nga suñu borom wax ci Alxuraan ne ja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbiruna, mooy Yàlla lay nattoo booy door a jug rek mu nattoo la gaa yu lay sikkal ak a wax, xool ba xam yow mën ngaa muñ wala sa pëstéef dana àgg ci nga dox wala déet. Soo teelee dëpp bañ ku la sikkal, mooy yow sa bopp moo la gën a ñor ci fi ne li nga doon def. Soo wéyee nag mooy ci sa pas-pas, boo àggee nes tuur Yàlla de soppi xoli nit ñëpp, ñu dar lay sopp. Nit Yàlla yëpp foofu lañ jaar. Sëñ Tuubaa gis nga ci njëlbéenam xaalu safihu li sarfi anhu basari, wax na ko ba tey. Damay jégal dofu Mor Anta Sali bi lañ ko tudde woon. Murit gi bu njëkk ci masaa dugg dañ wax ne murit boo moom dañoo xam ne soxna lu mu ñàkk-ñàkk kii mën naa jur ab dof mbaa ab nama daw mbaa ab murit. Murit doon toon kenn kuñ xam, amutoon solo daanaka. Li ma nett li benn ndar-ndar boo xam ne benn da ko laaj dama bëgg a nekk murit, mu ne ko loolu ko yomb na, da ngay nekk con rek seen murit. Mi ko ba léegi itam ñi nga xam ne ñu sóobu nii di jàng xasida di def lu baax, gars yi dañ leen sikkal, di leen tudde ay dëddu. Waaye loolu yow bul ko bàyyi xel, bul ko bàyyi xel. Loolu daal yaakaar naa mooy saafara si, mooy yow li la gaa yi sikkal nii bu sa yoon ne yow li jënd sa bopp rek. Gaa yi nag da ngay jàpp ne Yàlla moo la nattloo, moo la ko nattoo, Yàlla dana mës a wëlbati seen xol. Gis nga Sëñ Tuubaa fi ne nii ñuy wax ne Yàlla wëlbati na xol nit ñépp ñu wër ci ko. Murid itam fi ne kenn ku ne day maanaam bala nga am la neex nga ne man murid la. Lu ñuy jaay fi ne ci murid gi lañ ko jaay ak ci sëñ bi ak photo sëñ bi. Mbir mi noonu rek lay doxe. La woon dem mooy tere mooy yow booy bëgg lu baax nii njëlbeen gi Yàlla moo lay nattoo, nit ñi dëddu la, di xool ba xam di nga muñ sa positif da nga dox. Soo wéyee nag bis boo nee ba ci kanam Yàlla ay soppi xel nit ñëpp, ñu gis ci yow bët, ñu di la xool bët bu rafet boo xam ne sa lépp lay rafet ci ñoom.
Jërëjëf. Sëñ bi daa wax ne ku jóg jëm ci Yàlla da ngay jàppe ñëpp ne ay néew, jàppe sa bopp rek ne kuy dund. Waa nga jàppe sa bopp ne kuy dund, jàppe ñi ci des ñëpp ne ay néew. Daa ne ndaxam moo ab néew mënta yàqal kenn kuy dund dara, waaye wala ndaxam moo kuy dund ab néew mën ko yàqal dara.
Ci lu wér wér.
Kon kii mu ne moom day laaj nee na yan tey ci tey yan matuwaay lañ mën a jël ba mucc ci rasaayil yooyu nga doon waxtaane.
Waaw, rasaayil yi Bu ma bëggee wax yi tax a mucc bari na, sëriñ bi tënk na ko. Sëriñ bi wax na ko ci bayit yoo xam ne wax ne ba njëkk mooy saxoo tuub, boo koy def lu bari Yàlla dina la musal ci xeeti jàngoro yi ñuy wax nii. Ba njëkk mooy di ba ca topp mooy di julli ci yonte bi alayhi salaatu salaam lu bari. Julli ci yonte bi day far xeeti jàngoro yi ñuy wax nii. Saa yoo julli ci yonte bi benn julli, Yàlla day julli ci yow fukki yoon. Xanaa julli Yàlla di julli ci yow jaam bii nii fukk, kooku si dara lu gën ko la leer la goo xam ne du bàyyi dara ci sa xol ci lu bon, day effacé mbooleem lu taq ci yow. Boo seetloo xasida yi sëñ bi doon waxtaan léegi, li ci ëpp xasida yi julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Boo gisee mu di sax xasida yi nga xam ne moom lañ gën di yëg seen bopp mooy xasida salaatu ala nabi, jaalibatul maraaxib, mafatihul bisri, nuuru daarayni, xasida yëpp xasida salaatu ala nabi la. Gaa ñi gis nga moom lay jàng, nga gis ñu daal jekk soppi ko soppi doo xam ne doo xam leen soppi. Nga gisoo leen fi barki dem ñu am melo yoo xam ne ñëpp dañ leen di sikk, tey nga gis leen ñu daal di soppi ko doonaat beneen nit. Bu ko dee yow mi xamul dara nga ne ñii dañoo dof mbaa dañoo ki fekk ñoom dofuñu, yow mi yaa ak segut. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Li ma bëgg a wax mooy salaatu ala nabi, sëñ wax na ne benn la ci yi koy sopp yi far yooyu noonu. Boo ko dañ itam di julli guddi ak liggéeyal waa ju baax ak toogal nit ku baax ak bari jéggulu Yàlla, rawatina sayyidul istighfar. Nekk noonu itam di sàbbal Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, rawatina itam li ñuy wax salaatu tasbih, sëñ bi wax na ko ci kii yooyu noonu ku koy def sëñ bi nee na Yàlla dana effacé mboolem xeeti jàngoro ak feebar yi ñu doon wax lépp ci sa xol.
Sëñ bi kii mu ne parparloo moo ko jaaxal, nee na parparloo mooy lan?
Parparloo Yàlla ci Yàlla musal. Parparloo mooy woote jëme ci saw xeet wala saw askan wala ci ab dëkk yu mel noonu mooy ci la parparloo ne. Dama seen diine moom jenn rek la, moo fi nekkoon naka jekk. Saa yu yàqoo Yàlla yónni keneen, ji ki ci mujj, ki mujj yónni mooy Seydina Muhammad. Jenn diine jooju rek moo wér, foofu parparloo du fi dugg. Waaye nag ci biir nit ñi nag dangay gis ñoo xam ne dañ jàpp ne seen dëkk ku fa dëkkul da nga am doo kenn. Am ñoo xam ne jàpp ne couleur bi ñu amee ni ku ko amul doo kenn. Am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne da nga am làkk bi ñuy làkk ku ko lëkkul sëñ bi da nga am yow amoo solo. Xeebante boobu ak parparloo jëm ci yooyu noonu, loolu mooy ay parparloo, Yàlla jàll musal. Bu dee ci biir diina nag da ci am, dañuy am ñoo xam ni dañuy parparloo jëm ci ab sëriñ wala genn kër ci biir kër yi wala benn tarixa ci biir tarixa yi wala jenn diine. Diine yi moom amul parparloo, di wax diine moom jenn rek ci wér muy lislaam. Yi des yépp wéruñu ndax dañoo yàqu, dañ caa dugal lu ca bokkul. Dëgg la, adduna bi fii bari nay diine, yaakaar naa ñu ngi koy lim mat xaw a jege junni diine ak nangam, waaye jenn wéru ci ba mu des lislaam. Moom rek mooy diine ji nga xam ne moo mujj bàyyi ko fa Yàlla subhanahu wa taala, moo gën a wér. Te loolu du jegee ne waxi ku nekk ab jullit nii rek, waaye boo gëstoo xeeti diine yi ci des yépp dangay gis ne bu ci ne am na ay jafe-jafe ci wàllu ngëm ak ci wàllu da nga am li ñuy dund ci seen biir. Lislaam nag moo ci gën a wér. Bu dee ci biir lislaam nag da ngay jàpp ñëpp ab jullit, ay jullit, bëgg ñëpp ngir Yàlla. Loolu Sëriñ Tuubaa wax bi bil mu'mina lil imaani wa tubghidil kaafira lil kufraan, bëggal jullit ñëpp ngir Yàlla. Biir tarixa bi itam kër yëpp mag ñëpp jàppal nañoo ak Sëriñ Tuubaa àndoon, kenn ko ne am nga loo am ci sëñ bi, lam am ci moom nga yéene ko ko te nongul ko ko. Yow sab sëriñ nga jàpp ko ngir Yàlla, waaye bul ko jël mukk di ko xeexale ak yeneen sëriñ si naa moo sëñ diw ko ëpp nangam. Yooyu loolu mooy sekk. Bul jàpp ne itam kër gi nga bokk nii rek moo gën yeneen kër yi itam. Yooyu daal xeet yooyu mooy ay parparloo. Yàlla Yàlla musal ci yu mel noonu.
Kii mu ne nit kuy jaamu Yàlla pour bañ a dem sawara, mu ne ndax ragal sawara, mu ne ndax loolu ngis la wala?
Loolu ba tey day dem ci ñaar yi moo xam bu dee fuqahaa yi ñoom dañuy wax ne loolu moom du dara ngistal, ndax Yàlla ci boppam moo nu tiital xupp nu ci sawara, xamal nañu ku fa dugg dinaa la lakk te danga fa nekk nangam ak nangam, wax nu ban tiit nga xam ne boo yow doo bëggatee mooy Yàlla ngir ragal sawara soose. Yàlla moo nu xupp ci loolu. Kon loolu jaamu Yàlla ngir ragal sawara, loolu boo ko defee Desu ko tuddee ngistal ci fiq, waaye bu dee sufiyanke yii nag ñoom loolu sikk lañ ko jàpp, ndax day tekki ne te yow bu Yàlla xëyoon suba ne bàyyi naa sawara amatul, yow dootoo jaamu Yàlla. Te Yàlla da di buur boo xam ne danga ko war a jaamu, yow nga di jaamu. Jaamu gi nga ko jaamu benn intérêt, de su ko jaamu par intérêt, dara waru koo lal, du bëgg aljana, du ragal sawara. Moo tax tasawuf ku ko mosul dëgg-dëgg islam mënu goo ko mos. Maanaam da nga dund ba faatu te sa xol mën a fees dell ak ay sikk, Yàlla Yàlla mosul ci loolu. Moo tax nga gis kenn ci góor Yàlla di wax ne, maa ngi guddal, ma ne kenn ci góor Yàlla di wax ne maanaam laysa su'li min al jinaani naiman gayra anni uhibbuha li araaka kulluhum yacbuduuna min xawfi naarin wa yarawna al jinaana xaddan jazila. Mooy gaañi leen tax di jaamu ñoom mooy bëgg aljana ak ragal sawara wi, te man loolu taxumaa jóg. Aljana sax taxumaa jóg, la ma tax a jóg mooy sa jëmm ji yow suñu borom tabaaraka wa taala. Damaa xam ne àjjana rek foofee lañ la mën a gisee, waaye bu dul woon loolu àjjana du ma ci am soxla. Noonu mooy nit ñu baax ñi, mooy nit tasawuf yi ak nit Yàlla yi, woowu déggin lañu am. Mooy jaamu Yàlla boo ko def, doo ko def ngir bëgg aljana, doo ko def ngir ragal sawara. Su fekkee ñaar yooyu la tax di jaamu, bis bu Yàlla xëyoon ne bàyyi naa yooyu, boo dootu jaamooti Yàlla, te Yàlla da nga ko war a jaamu moom ngir ne ab jaam nga muy Yàlla. Moo tax loolu ci ñii lay doon sikk, waaye nag kum neex nga wuti loolu.
Kii mu ne kuy tuub di ca dellu te neen saa su ne da koy naqari, mu ne lu ca lislaam wax.
Kooku kay jàmbaar la moom, sëñ bi, kooku kay mooy góor ci nit Yàlla la bokk sax nag, ndax Yàlla wax ne inna Allaha yuhibbu tawwaabiina. Tawwaab mooy koo xam ni day def léegi ak mooy Yàlla, bu koy def moom xol ba du neex, bu nopp itam dana ko naqari ba lu ne dana ko jàng, lu ne dana ko def, waaye na tuuti mu dellusiwaat ci dégg. Mooy tawwaab mooy koo xam ne waxtu ne mi ngi dem ko dikk. Yàlla ñooñu Yàlla da leen a sopp, maanaam Yàlla ba ñu nga moy ko. Maa ngi jégalu ci waxin ndax Yàlla yitteem du kenn bañ a mooy nekk bu loolu ay malaaka lañu doon, waaye li bëgg mooy saa yoo moyee boo defee lu bon del si fi moom xam ne mooy Yàlla, nga jéggulu ko, toroxlu gi nga toroxlu nii moo ko ci neex. Moo tax kii nii waa ju baax la ni fi ne.
Ah, baax.
Daa des.
Des na ñett laaj.
Lu solo xool baax.
Ci xasida yi ñu ko jàng ni mu neex.
Waxal, waxal.
Kii mu ne jàng xasida yi, comme ñi fi daje ñëpp jàngkat xasida la.
Bismillah.
Mu ne ñi koy jàng nu mu leen neexe, mu ne ndax baax na.
Dégg nga loolu gisuñ baax na moom. Waaw, ma mi nga xaw a nuroog li yonte bi wax ne, yonte bi wax ne benn waay boo xam ne na dafa rey 90 nit ak juróom-ñeent di reykatu nit. Jàpp ne moom Yàlla dootu ko jéggalati moom. Mu dem ci benn borom xam-xam laaj ko ndax man Yàlla dana ma jéggal ndax man rey naa 90 nit ak juróom-ñeent. Borom xam-xam bi ne ko yow kay sëñ moom Yàlla du la jéggal. Ah, yow li nga def ci lu bon. Nee mu jël jeeseem daal di koy cor matal ko. Muy 100. Waa ji mottalee ko 100 bi. Nee na mu daal di dem ci beneen borom xam-xam laaj ko ne ko ndax man Yàlla dina ma jéggal ndax fi ne rey naa 100 nit. Sëñ bi ne ko yow kay moom yow rek la Yàlla jéggal ndax yow sa waa dëkk bii nga nekk ñoo moom da ngay génn dëkk bi rek, Yàlla yow dina la jéggal. Nee na mu daal di fay jógee nar a génn ca dëkk ba ne day dem ca dëkkum nit ñu baax ña. Ginnaaw sëñ bi nee na ko waa dëkk bee bon ndax ñoo la yóbbee loolu, ñoo la seetaan ba lii lépp jot na. Bi muy dem ca dëkk ba far faatu ci yoon. Dégg ngeen ko ba tàyyi, xadis bu wér la, mi ngi ci saxaay. Waaye li ma ci bëgg a wax mooy yow jàngkati xasida rek fi ne nga ne ma yow li ñuy def ni muy neexee ci yow lii loolu ngeen lu baax rek la mën a doon.
Ama xasida moom ni ma ko waxee lu ba lu bari bari, bu xasida ay tudd Yàlla la yu ko yu wuute nag ak yeneen tudd Yàlla yi, ndax dafa jaar ci xol ak ruuxu sëriñ ak ruuxu Sëriñ Tuubaa. Loolu moo ca bàyyi leer yoo xam ne day gaaw a def jeexit ci xolu ku koy jàng, rawatina xasida salaatu ala nabi yii nii. Yaa ngi dégg loolu nag, jàng yi nga koy jàng dafa bari jeexit yu muy def ci sa xol. Mën laa jural itam neexit boo xam ne mën nga xëy suba ne fi ñukk àdduna, bàyyi fi yépp, nuroo ko dof, ñu ne la kii génn na ci nit ñi. Waaye nag li yaakaar naa li am solo mooy fexe bay bokk ci nit ñi waxtu wu ne. Gis naa loolu moo di mat daal. Ñàkk a nekk nit kooku ak manqué la, ku ci jaaree da nga war a fexe ba génn ci. Moo tax li nga jàng ci xasida da ngay fexe benn muy sell te di ko boole tegg ni ñu ko war a booleel, te loo man ci nit ñi bañ a yëg li ngay def nii ci ak tudd Yàlla nga di ko def. Xam ngeen ne tudd Yàlla, Yàlla moo wax ne ana jaliisu man dakkarani, maanaam booy tudd Yàlla, booy jàng xasida, Yàlla mi ngi jataay yow, Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi lay tudd moom it suñu borom dina fàttaliku, mi ngi dox wut si la itam, yaa ngi dox wuti ko mu dina gàttal. Foofee la fa xew ci ay xeeti mbir, Yàlla rek moo ko xam. Moo tax xasida ni naa ko wax lu bari bari, baat yi baati arab rek la, waaye li ko wutaleeg yeneen yi mooy xolum Sëriñ Tuubaa ba mu jógee ak roo xam googee, loolu moo ko wutale moom. Moo tax li ci nekk nekk ci ñi koy jàng it bànneex bi ñuy yëg ak li ñuy yëg ni bu mu leen ko tax di jàng, wax nañ na wax na léegi dañ ko jàng ngir Yàlla ak sàkku ci ngërëmu Yàlla ak ngërëmu sëriñ bi.
Ñaari waaw, bismillah. Maanaam naa ñaari laaj rek ci des. Kii mu ne daa dégg ñu ne ku dugg ci bàmmeel faw rek suuf tànc la.
Yàlla Yàlla musal ci tànc boobu. Loolu am na. Suuf moom wax nañ ko dammatul qabri lañ koy wax. Yonent bi daal wax na ne bu ci kenn doon mucc, am na kenn saxaaba yi ku mu wax ne moom kon mucc Ubaadatu bnu Saamit moom ko tee xam. Waaye nag bu dee jullit mi ngi mel ne sa waajur bu jigéen jël la taf la ci dënnam rek, loolu dara du ci nekk. Bu dee yéefar nag, metti yooyu yëpp yéefar baa tax ñu di ko wax, mooy dana ko bës, maanaam suuf si buñ ne ko ci tegg rek dana ko dégg nga am bës bësin woo xam ne yaram yëpp ay jaxasoo, mel ne laalu yax yeeg yàpp yëpp mokk. Yàlla Yàlla musal ci googu bës.
Ok, bi mujj nag mooy mu ne daa meroo ak nit ba mu am benn weer, mu dem di jubóog moom, kooka nangu ko wuyu ci jubóo ga, mu ne nu muy def? Ak mu ne xuloo ak nit tamit ba mat ba kooka gaañu, nan ngay def?
Xuloo meroon yi baaxul ci lislaam. Boo tongoo nit lu ëpp 3 fan te la nga ko tongoo di sababu lislaam, maanaam nit koo xam ni day na nekk nanguta julli masalan, wala nanguta def lu baax, nga xaw a tëj sa kanam ci moom ngir lii mu bañ a bëgg mu delsi di julli ak def lu baax, lu mel noonu sañ nga ko, waaye bu mu ëpp 3 fan. Bu ëppee 3 fan, loo jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu, loo ñaanit Yàlla du ko nangu. Moo tax tong ak mere nit ñi di lu rëy. Nit ki nag soo ko defee doo ko tongoo noonu bala mu mën 3 fan, fexeel ba nuyu ko. Li feeg yaa ngi koy nuyu rek yow tongootoo, moom mooy tongo. Waaye foo ko romb nuyu ko, boo ko loo ko war a defal defal ko ko, te boo yàggee moom it dana delsi ndax dana rus. Bu faatoo nag dee ko ñaanal ak di ko yéene lu bare bare ci li nga def ci lu baax. Loolu dina tax bu moom dana la bégaat ci yow, te bu bégaat ci yow ngeen génne ko.
Baax na, jërëjëf sëñ bi, sant na lu baax, gërëm nañ la, waxtaan am na solo lool. Ci turu daayira bi ñu ñëpp ñu ngi lay sant, di la gërëm, di ñaan nga yàgg taxawee jotaay bi, ñu yàgg koo taxawee ñu it, te lépp loo xamante ne am nañ ko ci rek suñu borom boole ñu ko.
Amiin yaa rabbal.
Ñu ngi sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon teewlu jotaay bi. Professeurs yi gis nañ leen fi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Sëñ Mahamadan sëñ Xalit ak waa Islaahu Daara ni léegi lañ fi jógee, ñoom it ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Sëñ Alaaji Mbàkke waxoon naa ko sànq ak sëñ boobu loo.